Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Teewaat nañ di leen defal beneen vidéo ci rubrique comment créer un CV. Ci loolu lañ nekk. CV nag, qu'est-ce qu'un CV? Ba pare, CV mooy sa circuit de vie, curriculum vitae, mooy yow fi nga jaar, fi nga jot a jaar sa àdduna, soit moo xam étudiant nga, élève nga, loo mënti doon. Léegi moom da nga koy bind. Loolu lu ciy nekk, say diplôme ciy nekk, école yi nga jot a jaar, li ngay def ci àdduna, activité extra professionnelle, da ngay football, moo xam da ngay karaté ak loo mënti def daal, loolu yëpp da nga ko ciy bind. Léegi nag, des fois am na ñoo xam ne dañuy dugg Google di créer CV, affaire yooyu noonu. Mën nga tamit jël beneen logiciel moo nekk nii, ah, Canva. Moom doo ci sonal kenn di ko wax créer ma CV. Canva, c'est simple, ah, Canva ngay bind. Mu ngi noonu, moom la ñu indil, ah, Graphic Design Company. Ma cliquer ci Canva, mu ngi nii, mu indil ma. Léegi nag, bu la neexee nga dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko tamit, parce que bari na ay njariñ. Comme indil na ma ko nii Canva, damay ñëw cliquer Canva, mu ngi nii di ma yóbbu foofu. Léegi mu ne la qu'allez-vous créer? Léegi nga ñëw xool, nga gis nga présentation, réseau social, vidéo, marketing, bureau plus. Ñun, est-ce que loolu lañ soxla? Xam nga CV lañ bëgg a créer. Mu ngi nii, s'amuser avec Canva, vidéo mobile, CV, votre story. Comme CV lañ soxla nag, ñu cliquer fii nii fi am CV bi. Mu ngi noonu, dañuy renvoyer directement fële. Waaw kay, mu ngi chargé en attendant lu ñu fa yóbbaale. Léegi ci rectangle bu weex boobu noonu ci la koy ñëw affiché. Léegi mu ne la rechercher des modèles de documents. Léegi da ngay xool CV professionnel, CV moderne, CV simple, CV infographie, CV minimalisme, CV formel, xam nga, CV créatif, CV photo. Bon, léegi comme man bi ma bëgg, man CV simple rek laa koy def. Ku mu neex nag mën nga def CV bu la neex. Léegi nag CV simple mu ngi nii bii. Bu la neexee nga tànn tamit bu am photo, di nga ci mën a modifier photo, parce que après dinañ def ñaar yëpp presque benn. Léegi damay ñëw, c'est simple, ma dugg fii, CV simple laay dugg, ma cliquer ci CV bii nii. Comme bëgguma bu am photo, man nu mu simple rek gën a baax. Mu ngi may yóbbu foofu en attendant. Non, bii bu am photo la, bu amul photo laa bëgg. Léegi mën naa def nii retour en attendant, mu may indil beneen boo xamante ni amul kii, wala mu dugg daal ci plus bi. Mu ngi nii, ma dellu, CV simple laa bëgg boo xam ne amul photo. Mu ngi nii, di ko xaar mu chargé waale yóbbu ma ci rectangle bi. Voilà, mu ngi nii. Léegi fu mu bind nii CV, gis nga ko, rubrique baa ngi nii, CV laa fay bàyyi parce que CV la rek. Léegi tur bi rek laay ñëw changé, ah, Alain nangam bii nii laay changé. Léegi damay appuyer foofu, mu indil ma clavier bi, gis nga, ma daal di effacer lépp. Léegi comme man sama tur laa ciy bind, comme changé naa turam, ma bind ci Siré Translog, moom laa ciy bind, mooy sama tur, ah, Siré Translog. Waaw kay, sama tur a ngi nii. Léegi mu ñëw ni la expérience professionnelle. Su fekkente ni am nga expérience professionnelle, da ngay ñëw xoolal ci rubrique yooyu noonu, rubrique expérience professionnelle, nga wax ci ban domaine nga am expérience ak yooyu. Xoolal, ñëw rek effacer la, yomb na. Par exemple da ngay cliquer foofu noonu, mu ngi nii, da lay indil ba mu lay indil clavier bi. Gis nga, mu ngi nii, ma cliquer, mu indil ma clavier bi. Bon, expérience professionnelle, par exemple ñu ni logisticien. Logisticien mooy expérience professionnelle bi, logisticien, nga bind ko. Waaw kay, logisticien par exemple. Léegi moo xam daal nga bind logisticien, directeur daal, ban profession daal nga mës a exercer, wala soit def nga stage, à effectuer un stage à nangam. Léegi éducation fii mooy école yi nga jot a jaar. Par exemple éducation 2001, 2003, 2002, 2004, affaire yooyu noonu. Par exemple école bii laa jaar, université tel laa jaar, université sangam laa jaar, CV. Gi nga ñëw, da nga ñëw rek cliquer modifier, lépp noonu la. Cliquer, mu indi la clavier bi, nga effacer, modifier, dóor say données, jeex na, noonu la rek. Léegi nga ñëw ba fii compétence, nga wax say compétence. Bu dee logisticien nga, say compétence de logisticien ak say yooyu noonu. Nga ñëw fii, gis nga say lépp ci compétence yi la rek, dóor ko ci. Boo amul expérience professionnelle, fii mu ngi ko bind, rubrique boobu yëpp da nga koy effacer, yomb na. Xam nga noo koy effacer? Damay ñëw def nii ci rubrique bi, ñëw cliquer, appuyer, gis nga, comme awma fii mu indi effacer ci suuf, ma def nii, mu effacer ma loolu. Gis nga, supprimer l'élément, ma bindal ko supprimer l'élément. Mu ñëwaat, awma expérience professionnelle, supprimer l'élément, ma defaat ni supprimer l'élément parce que awma expérience professionnelle, supprimer l'élément, gis nga, supprimer ba mu set. Ma ñëw xoolal fi mu bind expérience professionnelle, mu ngi nii fii. Gis nga lu ma indil, xoolal, mu ngi nii, loolu mu ngi nii. Léegi ci loolu laay ñëw supprimer. Gis nga, ñëw ba fi mu bind expérience professionnelle, supprimer parce que awma expérience professionnelle. Gis nga, léegi ma ñëw ba fi mu bind éducation nii, xool ndax dinañ ko mën a pousse wala déet. Gis nga, xool bu nga xool noo koy def, soit yaay choisir. Mën nga ko tamit cliquer foofu noonu pour jéem ko copier ak affaire yu demee noonu. Gis nga, da lay indil rubrique copier, nga copier ko. Xoolal, Yëkkati ko, jéem ko yëkkati ba fii ci kaw, cliquer, def appui long, gis nga, remplacer ak yooyu noonu. Mais comme remplacer bi fii du ñëw, mais de toute façon affaire baa ngi nii, mën naa ñëwaat ba fii comme awma expérience professionnelle, wala tamit ma bàyyi ko ni éducation 2001 2002, wax samay compétence. Compétence nag moom jarul sax ngay am expérience bu la neexee, ah, say compétence comme dama koo jànkee, xanaa war naa cee compétence. Donc nga ñëw fii profil, nom, voilà, nom, nga bind sa tur, mooy Siré Translog bii nii ñu bind, nga effacé, bind ci Siré, def ni Translog, mooy suñu nom. Waaw, léegi ma def ni date de naissance, ñu bind par exemple le 27 février 1987, moo xam mu ne la adresse. Toujours da ngay dugg modifier, lii rek yomb na. Adresse, comme par exemple ñu bind adresse, bind voilà cité, waaw, ñàkkul rab bu la neexee, ñàkkul rab, ñàkkul rab bu la neexee mooy adresse bi. Téléphone, nga bind sa téléphone, effacer téléphone bi nga fa fekk, bind fa 77 tant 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 tant, boobu nga ciy bind. Sa adresse email par exemple, mu ñëw effacer adresse bi, bind Siré, mais minuscule lay nekk, ah, adresse email toujours Siré. Waaw, suñu adresse email la ñuy bind translog, Siré translog 41@gmail.com. Bind nañ suñu adresse email. Bu fekkee am nga site web, lii du forcé, ah, pour youtubeurs yi, ñun nga xam ne am nañ site web, bu ñu neexee ñu bind fi 3www, bind suñu lien ñoo xam wala affaire yooyu noonu. Gis nga réseaux sociaux, bon, nga wax ci bi nga nekk Twitter, wala bu la neexee nga bañ ko wax, nu mu simple rek. Gis nga réseaux sociaux, ma ñëw ba fi mu bind réseaux sociaux par exemple. Su la neexee effacé ko, su la neexee boo amul réseaux sociaux bàyyi ko. Bon, nañ ko fa bàyyi noonu, garaawul. Fi mu bind Twitter, ma bind ci sama compte Twitter ban tour moo fa nekk par exemple. Ma ñëw fii bind fa par exemple Twitter, ñëw cliquer ci rubrique bi. Toujours da ngay cliquer ba mu ñëw, des fois mën ngay cliquer muy bañ nag, nga cliquer mu ñëw, nga bind ci par exemple Twitter Siré Translog bu dee moo ci nekk, ah, suñu Twitter. Mais c'est pas obligatoire quoi, pas obligatoire, ay affaires yu facultatif la nii rek. Gis nga, après ma daal di cliquer waat mu wàccaat. Léegi couleur yi ngay gis nii mën nga ko changer. Fi mu def nii vert, damay ñëw ba foofu cliquer, gis nga indil na ma rectangle, da koy encercler. Gis nga mën naa ko modifier, gis nga def ko mu ndaw, def ko mu rëy, loolu yëpp maa koy choisir. Gis nga déplacer ko, yóbbu ko fu ma neex. Léegi comme man vert bi neexuma, damay cliquer, xoolal, da ngay dérouler, remplacer, effacer pour boo ko bëggee génnee, dupliquer pour boo ko bëggee mu nekk ñaar. Couleur fii nga dugg foofu couleur, bon, ban couleur a ñu neex, ñu ni ah nañ ko def blanc rek mu simple. Gis nga blanc na, waaye boo defee blanc kat CV bi day réer, dama ko fàtte, ma ne garaawul, naa ko def noir. Gis nga indi na ko. Même chose fii tamit, fi mu bind nii profil, nom, date de naissance, le 25 février, affaire yooyu noonu. Bon, vert bi tamit bu ma neexul, ma ne bon par exemple, mais couleur yi da ngay fexe ñu méngoo nag, mënumaa def fii noir ñoo def fii rose di suppu kànja, loolu moom day compliqué. Ma defaat fi noir, comme noir rek laa defoon, gis nga noir na. Bind yi tamit mën nañ changer lépp, ah. Fii fi mu bind par exemple éducation, gis nga modification, effacer, dupliquer, toujours ci suuf lay nekk, ah. Police bi mën nga changer taille police bi, mu ngi nii, gis nga taille police baa ngi nii, nga choisir ba police bu la neex. Gis nga par exemple changer na ko, ma def lu ma neex, par exemple tout modifier, mu modifier ma taille police bi. Ma dem ci croix bi bës, su ma bësee croix bi, gis nga couleur bind yi tamit mu ngi nii, nga dugg foofu noonu modifier bu la neexee def noir. Xam nga comme fee fii noir la, dañ koy xaw a def mu méngoo tuuti, ah, fii mënul nekk noir nekk vert, day bëri couleur, day soof, ñu def ko noir. Gis nga tout modifier, gis nga noir na, mu bës ci croix bi moo nekk nii ngay séen. Léegi ma ñëw tamit ci couleur bi moo nekk nii, ah, noir laa koy dóor, comme noir lañ dóor, ma def nii génn. Xam nga ma defaat nii, dem ci format bi, soit boo bëggee mu nekk, gis nga lii pour mu nekk en gras la, italique, gis nga boo ko bëggee souligner tamit yaay choisir. Comme nag bon garaawul, nañ ko bàyyi gras bi kese. Léegi ñu daal di génnaat ci foofu noonu ngay seen noonu espacement, effet, animé, mais animé yi du pour CV yi, en général pour ay vidéo la. CV moom du jax, moom day yem benn place. Transparence bi tamit bu la neexee nga koy wàññi, transparence bind yi, gis nga mu ngi noonu. Après nga génnaat ay position ak yooyu yëpp dalay solo. Léegi na simple rek. Léegi voilà, gisee ngeen ko noonu. Léegi couleur trait bi, xam nga vert la ne. Léegi damay ñëw jéem a xool ndax mën nañ ko def mu noir, comme fii daa noir. Ma ñëw ba fii, gis nga indil na ma couleur, ma dugg bës noir, tout modifié, gis nga def ni tout modifié. Ay temps nag mën nga bës mu bañ a dem wala yooyu noonu di indi ay complication. Gis nga ma génnaat defaat ni, gis nga modifié na ko, modifié na ko, nekk na noir, mu ngi noonu. Léegi gis nga compétence nekk na noir ak yooyu. Léegi ak lan ngeen bëggaat?
Su ngeen bëggee tamit, bon, gis nga fi mu bind nii ci suuf site web. Loolu nee naa leen pour ñu am site web. Ku ko amul, email bi tamit Siré Translog bi moom laay reconduiraat fii, moom laay reconduiraat fii, parce que moom mooy sama email, mu ngi nii. Sa numéro téléphone tamit, bu la neexee nga defaat ko fi, bu la neexee mën nga ko def. Ça dépend ci modèle CV bi nga choisir ak liñ ciy def. Soo defee doo sonalati kenn naan ko defal. Su ma neexee sa supprimer laay def, bañ cee sonn. Gis nga, supprimer, comme bindoon naa email ba pare, pour mu simple, bindoon naa numéro bi. Gis nga, xool rubrique bi, supprimer. Gis nga, supprimer naa rubrique bi yëpp. Su ma neexee, sama CV baa ngi nii, simple na, mu ngi nii, jeexul, jeex na kay, jaratul nekk di sonal sa bopp. Ñoo ko gisandoo. Boo duggee nii ba dugg ci rubrique bu mu la indil CV ba pare, bu la ko indilee léegi, gis nga fii fee indiloon na la. Des fois mën nga dugg nag mu bañ la indil ay modèle wala recherche, day jékki-jékki juste indil la CV. Léegi da ngay dérouler fii ñu bind nag payant, bul ko laal de. Boo ko laalee après ay fay yooyu la lay jural. Waaye bon, maa ngi tooñ naan bul ko laal sax, parce que am na ñoo xam ne ragaluñu loolu, ñoom bëgguñu sax boo xam ne non payant la, dañoo bari xaalis, ñooñu waxuma leen. Mais bu dee sama genre gi nga xam ne man 100 francs bu ma jëndee connexion tënamu, du ma laal payant bi. Ah, damay bàyyi. Gis nga, yi am payant yëpp du ma leen laal parce que day xaw a compliqué. Léegi mën naa ñëw ba yoo xam ne c'est gratuit, moo nekk nii. Xam nga sànq wonoon nañ leen beneen CV bi, mooy simple bi ak yooyu noonu, boobu wonoon nañ leen ko, mais kiiwul daal, wonuñ leen nuñ koy enregistré ak yooyu, dañ leen ko woon juste nii rek. Léegi bu amul photo bi la, léegi dañuy jël boo xam ne tamit am na photo. Par exemple mu ngi nii, bii xam nga am na photo. Léegi ñu xaar ko mu chargé, chargé da koy indi. Léegi ñun après dañuy daal di ñëw rek copier coller wala affaire yooyu noonu. Mais nag yeneen information comme expliqué woon nañ ko ci beneen bi, defe naa jarul ñuy jar ñuy wane nu ñuy effacer wala affaire yooyu noonu. Fii photo bi rek la ñuy wane nuñ koy copier coller, nuñ koy génnee. Voilà, par exemple xam nga, gis nga mu ngi nii. Léegi fii dañuy ñëw ba ci photo bi, nga appuyer photo bi. Gis nga, indil na la ko. Nga def nii, xoolal, par exemple nga def nii ci kii bu bleu bi nii, plus bu bleu bi nii, affaire bu bleu bi te moom plus bu blanc bi sax laa, foofu ngay ñëw cliquer. Gis nga, cliquer nga ko, indil na la modèle, élément, galerie. Léegi damay ñëw ba fii def importer parce que damaa bëgg importer. Léegi importer, gis nga, léegi importer les médias nga jëm fii, importer les médias da lay renvoyer directement ci sa photo yi fu mu mën a ne. Gis nga, man fii la ma yóbbu. Léegi ci sa biir fichier la quoi, yaa choisir. Ma choisir benn photo, mu ngi nii par exemple. Léegi moom indil na ma ko, xam nga mu ngi nii, ma daal di ci appuyer. Bu ma ko appuyer du gis nga mu ngi nii. Léegi xam na may def, waaw, damay def nii, wala ñëw ci bii def supprimer. Gis nga, day dañ normalement, supprimer l'image, mu dañ. Ma ñëw indi image bi, bii laa ciy coller rek. Damay ñëw bësaat parce que balaa nga koy déplacer il faut nga bës ko ba pare. Mais boo ko déplacer, il faut nga bës ko ba mu am carré bu bleu bi ba pare ak ay points ci kaw, nga mun ko déplacer. Gis nga, loolu tax nga mun ko déplacer. Léegi déplacer naa ko ba indi fii. Léegi dama koy réduire, dama koy wàññi, dama koy une fois nag mu dem comme bii réer na instant bii nii, damay bës ci flèche bi ci kaw bi ngeen gis nii, ñaari flèche yi, bu blanc bi ak beneen bi, beneen bi blanc, bu blanc bi laay bës pour mu indilaat ma ko parce que daf ma réer. Ma bës nii, gis nga, léegi damay réduire. Gis nga, ci carré bi laay réduire, ma jëlaat déplacé waat ko. Gis nga, ma koy déplacé ba keroog rek muy toll ni ma ko bëggee. Gis nga, fii toll na ni ma ko bëggee. Donc damay génn, bës ci vide bi noonu, mu génn. Gis nga, photo baa ngi nii, collé naa ci photo bi. Sànq nag moom won nañ leen nu ñuy effacer affaire yi ak yooyu, loolu defe naa c'est facile. Léegi CV luy njëriñam mooy nit balaa kuy def formation kay, wala ngay def dara, wala ngay jàng, du da ngay bëgg liggéey. Léegi boo waree liggéey, dañ lay laaj sa CV, mooy fi nga jaar yooyu yëpp, moo tax nga war koo defar, moo nekk nii. Léegi donc boo ko bëggee enregistrer, gis nga flèche bii ci kaw bi ñuy seen nii, bi ci kaw wax am na bi ci suuf tamit de, boobu tam pour enregistrer, mais bi ci kaw ngay njëkk a bës, bi flèche bi di jëm ci kaw te mu am kii bi nu mu tudd, genre pot la xaw ma paan la daal, flèche bi di jëm ci kaw, fa laay cliquer, mu ngi nii. Ma xaar ko mu ñëw. Gis nga, cliquer télécharger, télécharger. Léegi fii ngay choisir ndax JPG la war a nekk, JPEG wala PNG. Bon, man daal bu mu ci doon rek, mais yenn yi ça dépend, affaire bi day diis. Léegi bon, man comme awma problème boobu, damay bës fii nii ci PNG bi, wala nga bàyyi ko noonu sax. Après ma ñëw télécharger. Gis nga, léegi boo bësee télécharger, mu ne la préparation de votre design, laissez la magie opérer. Gis nga, mu ngi may indil CV bi mu modifié quoi, mu modifié. Gis nga, mu ngi nii di ko indi. Léegi comme ñëw na, léegi def la naan par exemple bu dee da nga ko bëgg envoyé nit WhatsApp directement, moo xam da nga ko modifié nit. Gis nga, rubrique yi da la koy indil, WhatsApp a ngi nii, foofu laay bës rek mu ñëw. Gis nga rubrique WhatsApp. Léegi gis nga, génn na. Léegi comme envoyé ma ko kenn, man damay defaat nii. Gis nga, génn naa, mu ngi nii. Léegi damay bësaat ci enregistrer dans la galerie, moom mooy enregistré na ko. Gis nga, ma def nii. Bii nag su ma ko bëggee enregistré ci application bi wala ma enregistré ko comme image, moom laay def nii mu ñëw. Pour ma enregistrer ko comme image mooy flèche bi ci suuf, mais flèche bi ci kaw moom soo ko bësee da lay bindal enregistrer dans la galerie. Su paree, avant nag chargement bi di yegg.
Boobu toujours mooy booy flèche bi ci kaw avant chargement bi di yegg, toujours da lay laaj loo xam ne soit WhatsApp wala Facebook wala Instagram. Su fekkee defoo ci benn, nga daal di bësaat croix bi, mu chargé ba keroog muy enregistré wu. Gis nga nii nag enregistré wu na ba pare. Léegi su ma bëggee delluwaat pour defaraat beneen CV, du ma ci sonn de. Xoolal nii, mun naa def nii accueil par exemple, nii mu dellu accueil. Gis nga, indiwaat na ma feneen pour defar CV yi. Pour defar CV yi, des fois nag nga laaj ko accueil, mu yóbbu la fu sori. Gis nga modèle baa ngi nii, indil na la ko. Léegi boo bëggee xam wala nga gis loo xam ne modifié nga ko ba pare, li nga xam ne modifié nga ko, vos projets ngay dugg. Gis nga ko, boo duggee vos projets nag, léegi nga xaar. Gis nga moderne professionnel mu ngi nii may seen ci kaw, moom laay appuyer nii. Boo ko bëggee modifier waat en cas, mais bii day fekk defe naa nga am application bi. Mais non, loolu sax du ci problème. Mais pour boo ko bëggee modifier waat, moo nekk noonu, foofu ngay dugg. Gis nga, mais ñun comme bëgguñoo modifier, graaw, dañuy def suñu retour ndànk. Waaw, gis nga, def ni dellu suñu accueil. Instant bi baax na. Soo paree, boo demee ca sa galerie, foofu nga koy fekk, incha Allah. Par exemple, bu dee ñoo xamante ni dañ koo bëgg a def PDF wala Word wala affaire yooyu noonu, toujours ci flèche bi ci kaw ngay bës. Boobu laa fàtte woon également sànq souligner. Gis nga, ma dugg télécharger. Gis nga ko, ma def télécharger, mu ngi nii di télécharger. Day dem ba un certain moment daf lay indil rubrique yi pour ñu leeral rek, parce que presque tënkoon nañ ko sànq. Gis nga, bu yeggee fii, indil na ma rubrique fan laa bëgg mu dem. Gis nga WhatsApp, gis nga convertir vers Adobe, mu ngi nii. Boo ko duggee Adobe, day nekk PDF. Gis nga, léegi nga dérouler, nga def nii par exemple, ma dérouler. Gis nga, bu dee Word bi laay seet, gis nga affaire yooyu noonu. Mais sax bu bii Word bi du ko jar def ni, parce que man application bi defe naa new fi. Léegi Adobe baa ngi nii, moom ngeen gis pour mu nekk PDF. Nga ñëw cliquer ci Adobe bi, da koy def PDF, parce que bii boo ko yóbbee directement, yóbboo ko ci Adobe bi, normalement fee la lay yóbbu. Bii daf may laaj ay version premium ak yooyu pour fay, man taluma ko, croix laay bës. Donc mu ngi nii, affaire bi copier la ma yóbbu. Donc copier na ko. Su ma demee sama Adobe bi, dama ko fay gis. Lii nu mu koy enregistré nii, ci galerie bi la koy yóbbu, da lay réserver espace boo xam ne Canva la fa bind. Léegi foofu la lay yóbbu. Donc loolu la woon. Même tamit bu ñu amee luñ ci fàtte wala ay laaj concernant ci CV yi, dóor leen ko ci commentaire yi rek. Buñ ko ci dóoree, dinañ xool am leneen luñ ci yokk, incha Allah. Seen teewlu ak seen farlu yayoo na cant ak ngërëm. Waaye pour gërëm ñu ni tamit, da ngay ñëw bës loxo bi nga xam ne baaraamam daa jub ci kaw, nga bës fa. Loolu mooy like vidéo bi. Boo ko likee ba pare, nga ñëw nag fi ñu bind nii s'abonner en rouge ci lu xonk li, nga bës foofu noonu, mooy abonné nga ba pare. Da lay indil benn cloche, nga bës ci cloche boobu noonu. Boo ko bësee, mu indil la ñett cloche, nga bës cloche bi nekk ci kaw, mooy toutes les notifications. Boobu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mun cee jot.